Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne moom lañu tàbbi te doon ko séentu, doon ko yàkkawleku, muy sunu gan. Gan goo doon séentu di ko yàkkawleku nag ba xam bis ba muy ñëw ba mu agsi, waris naa laaj ana luñ ko waajalal ci ay bernde. Muy weeru koor, di jamono ju gàtt joo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala moo wax ne jaam bi lu mu def rek mën naa xam lam cay am, ndax moo ne woon: man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Waaye nag daf ne koor moom moo ko moom, moo koy fayal boppam. Asiyaamu li wa ana ajzi bi. Lu Yàlla ni moo ko moom nag tekkiwul ne la ca des daa am ko ko moom, waaye la muy tegtale rek mooy fonk gu ko ab jaam war a fonk. Koor moomu nag ñu fàttali ne ci ab jullit farata la. Farata nag, bokk yi, mooy loo xam ne ku ko def Yàlla tegal ko fa ak payam ëllëg ba mu koy soxlaa. Waaye ku ko defut it am na lu koy nekk. Bokk ñun ñëpp gis nañ tey ne mel ci jamono ju soppiku, tàng jër. Moo ne day ñun ci kaw suuf lañ nekk di yëg tàngoor bi, waaye fan jëm ëllëg di fa jaara ji yawmal qiyaama door a ñëw muy bàmmeel, ci suuf la nekk, te biir suuf mooy gën a tàng saa su nekk kaw suuf si. Kon ndigalul suñu Boroom du ay caaxaan, kenn du ca seet bunt bu ko jaaral sa bopp, doo ca seet bunt bu ñu lay jaarale. Bokk yi, tàngoor yi muy tàng tàng, ñun ñëpp ko bokk di yëg, ku génn ci biti yëg nga ko. Noonu la ñuy yëgee nag kenn ku ci nekk bis bu ñu la takkee ba dugal la ci biir suuf, yow daal yaa fay nekk. Doonte fii ñu nekk ku ne mën naa fexe ba ne fu sedd ba bu génnut du yëg tàngoor wi. Waaye bokk yi, xool leen bàmmeel, xas pax si ni mu ndawee, ni mu tuutee, te waxtu wu nekk denc nañ ko nit dem bàyyi ko fa, tàngoor di ko fa fekk, sedd di ko fa fekk. Waaye nag la fay seral ay yax dëgg, léeg-léeg nga dégg ku ñaanal Yàlla, Yàlla seral ay yaxam, la fay seral ay yax mooy tënku ci ndigalul suñu Borom, bañ caa wut looy tànn. Moo ne moo gàllu ci suñ kaw bu weeru koor ñëwee fu mu nu fekk teñ amuk wér, ku ne xam na boppam na ko woor, su ko fekkee ci tukki na leb ba dikk fay. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Amul fenn fu Yàlla tëj bunt tëj volontaire. Bokk yi, lay dafa war a jeex. Gis nga ëllëg ji ñuy waxtaane ak nit ñi, saa su nekk nit teg ci bëtam, saa su ne ñu wan la koo xam ne mi nga wax nga jàkkaarloog moom, xam sax mbub mii mu soloon moom doon, te fekk faatu na bañ suul ko bu yàgg. La muy wax nag Yàlla doon lu baax. Léeg-léeg ñu dala wan luy xewe foo xam ne fii boo xëyoon di fa dem mën ngaa dox weer door fa àgg ak say tànk. Kon li Yàlla diggal lépp ma ngi ca kanam, dañ cay àgg te bis bu set ñu gën koo jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koor ku mu fi fekk ba mu woor ko te Yàlla tax, benn bis bu nekk Yàlla dana ko soreel diggam ak sawara doxub 70 nawet, 70 at. Laa yasuumu abdun yawman fi sabilillahi illa baada allahu bi dalika alyawmi nnaara an wajhihi 70 xarifa. Dellu wax ne aljanna am na bunt bu fa nekk boo xam ne Rayyaan la tudd. Rayyaan, ar Rayyaan, tur wi rek dafa jar jéem caa jaar dugg ca biir. Ar rayyu mooy ndox mi ñuy sotti ci ay garab wala gàncax di ko suuxat suuxat. Bunt booba képp day suuxat nit sàkkantuma boo jàllee ku Yàlla ba ci biir, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bunt boobee nee na bu yamal xiyaamee dañ koy tëj, teg fa ay ponkal.
Waxin ku ñëw bëgg fa dugg ndax na muy mel ak la ko wër na mel, su bëggee dugg mu ne ko ndax daa nga woor, mu ne waaw, baat ak tontu la. Loolu mooy password bi. Password ku ne xam na ko ci ñi jëfandikoo internet, mooy mot de passe. Daa nga woor, waaw rek, bunt bi ne kàccit, mu dugg ci biir te dutu génnaat. Soo gisee jannatun tajri min tahtiha al anhaar, jannaat, kon àjjana du jenn, dañoo rawante ci ay daraja, kenn ku nekk jëm cay nekk. Buntu boobu nag Rayaan la tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na password ba weesuwut ana ña daan woor noo ngi nii, ñu ne kàccit bunt ba mu dugg ci biir. Suñ duggee ba jeex ñu tëj ko, kenn du ci duggaat. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Sëñ bu mag bi am na xasida gum tënkee am fi ramadana ama alsasin bi muy soog a dem Njaaréem, wala boog ca daaw ca déwén sa. Xasida googu ñu ngi koy waye ko wayaat mu neex lool, waaye ak a neexoon ñu wax nit ñi li muy wax lu mu doon. Ma ngi ko tàmbalee faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam. Ñi doon woor fan yi weesu ci koor gi ba ba ñuy woor yi fan yi weesu ba noppi, ñoom am nañ ak texe ëllëg. Faaza alladina xaafadu, faaza texe na ba noppi. Ñu ne ko ñan? Alladina xaafadu ala siyaam, ñi nga xam ne bu wooru koor wi ñëwee lu jàpp bàyyi ko woor. Nee na shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam, mooy weer wi ñuy tëj bunti sawara ya. Bokk yi, weeru koor su ñëwee suñu borom day yombal dugg aljanna. Na mu koy yombalale mooy day ubbi bunt yëpp fëlëngal. Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Bunt bu ñu ubbi fëlëngal nag ba ñu ko dugg, waaye ku bëgg dugg rek moo ciy dugg. Lam ne woon ku mu neex mën naa dem aljanna moom sallallahu alayhi wa sallam, ba mu des ku bañ. Ñu ne ko bañ dem aljanna, aljanna nañ ko waxee. Mu ne mooy koo xam ne saa bu ndigal suñu borom jógee mu am lu muy diital. Te maa kaana li muminin wala muminatin wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Bu Yàlla xasee boo wax amatul ak tànn ak lu sam xel jub-jub. Gis ngeen bokk yi am xel fii fii rek lay mujj. Léeg-léeg nga jaar ci àll bi bàyyi yoon wa nga war na jaar, mu neex lool ba yàgg yoon wa jeex. Fii fii ndax ña fa dëkkoon tuxu nañ, kenn nekkatu fa. Lu fay sos wëlbatikuwaat. Te bokk yi dundug àllaaxira amut wëlbatiku ca kanam rek. Fay xéewale day gën di xéewale, fay metti di gën di metti. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax weer la woo xam ne bu ñëwee jullit yépp ku ne war naa jox moroomam loxo balu ko xaq, ndax ndab balaa mën a def day set. Ñaareel ba it, képp koo xam ne jaamukatu Yàlla la woon mën nga ko xamee ci koor gi. Dana gën a sawar, dana gën a farlu, dana gën a am yitte. Waaye ñu xam ne weeru koor it du foog guddi yi nelaw bëccëg yi kese. Dañoo war a woor bëccëg bi ca nañ ko santaane te tàmbalee ko di ko defee nañ ko mane ba ba ñu àgg fañ ko nañ ko santaane. Ndax lu nit jàng weer bis bu set mu ne ca, wax dëgg Yàlla bu ko defee ba weer wi sori war naa mën a mokkal dara. Kon jaamikati Yàlla yi, jaamukati Yàlla yi, seen weer ak seeti na. Danga ko xam ci seen xar kanam yi, dañuy bëgg, dañuy liggéey, waaye dañuy yokk seen njàng alxuraan, dañuy yokk seeni azkar. Azkar yi nag xasaayid yi mën na cee bokk, ndax salawaatu ala nabi la, ay ñaan la, jéggalu la, ak ni ko suñu borom santaane ci alxuraanul karim. Waaye weeru farlu la, du weeru yàccaaral, du weeru biin biine fu ker sedde nga dàq ko kese ne yàcc ba ku la gis ne xanaa dangaa woor, musiba la. Koor ni ko aw yaram di yëge, ruux da caa war a jiitu, seeral Yàlla li muy def, yëg ko ci aw yaramam, du ko yàqalub liggéey, du ko tee di liggéey lam doon liggéey bu dee liggéey bu dagan la, du ko tee doxi ak bokkam, Du ko tee ba yu baax yépp mat. Kon bu jaam bi settantalee ci weeru koor yi ko daganoon ci bëccëg bi yépp, mu muñ ko ngir Yàlla, mën a lekk, mën a naan te kenn du ko gis, na xam ne bu dul weeru koor it, kii mu koy seeral ma nga ne jàkk ak moom, dara ump ko ci moom. Kon kenn ku ne ci ñun war naa xool boppam, digganteem ak Yàlla, xam ne tàngoor wi ñu dund tey ci bëccëg bi, ñi ngi ci kaw suuf si demaguñ fenn. Bàmmeel mën na ko gën a tàng. Bàmmeel climatiseur du fa dem, ventilateur du fa dem, duñ la fa upp. Lenn lu nekk yaa ko fay defal sa bopp. Su fekkee ni tey woor nga ko, woor yi ko jiitoon, woor ay moroomam, te Yàlla rekk tax, yow tàmbali ngaa waxaale li ngay jënd sa climatiseur ci sa bàmmeel, tàmbali ngaa waxaale bu sa kattan attunu climatiseur, sa ventilateur, wala bokk sa leefaa. Waaye tàngoor wi ñuy jàmbat, bokk yi, nañ xam ne gëm Yàlla dëgg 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 ba ca gën a rëy, ëpp ca maqaama, mooy teg sa tànk fi ko Yàlla teg. Rawati nag weeru koor, seytaane daf cee laxasu. Buy jóg dañuy defe ne buñ ca àggee ñëpp dee, naan tàmbali nañ añ di wàcc, tàmbali ndékki di wàcc, tàmbali reer di wàcc. Ndékki ak añ sax moo ci ëpp solo. Naan bisu tey de ku ko ndékki dootoo ko ndékki waat. Defe ni ku ndékki wu dee, fan yi nga xam ne ndékki wuñ ko lu mu wàññi. Defe ne ku añu dee, fan yi nga xam ne añuñu ko lu mu wàññi. Dafa baax ci nit sax, day defar jëm ni muy defare ko ruux. Ruu gi ni mu koy defare mooy mën a lekk, mën a naan, kenn gisu la, nga ne Yàlla. Waaye ni muy defare aw yaram it mooy saa su nekk yaa ngi coqam coqami, ku ne xam na ni mënta ànd ko wér. Yàlla moo nu gën a xam suñu bopp. Baatub juum sax desu ko jëfandikoo ci moom, waaye nu mu def na la. Te it du sant nit ki lu mënta def. Nañu gën a góor góorlu te bàyyi ragalante gannaaw gi. Nañu gën a góor góorlu, kenn ku ci nekk xam ne dañ koy tërale ak wetam, daal di tegi bant, bu dee kuñ fonk la, genn fonkel gi, teg lañ cay teg ba mu neex a xool. Waaye ci waj bu ñu déggoon la muy wax, bu leen ci def suuf si, bu leen ci teg bant yi, bu leen ci teg xob yi, waaye kenn du ko dégg, ñëpp ay tëx la ñuy doon. Bu ñu sottee tàmbali suuf si, tàmbali ko laal, mu dis gan, ndax waxaale wutoon climatiseur, waxaale wutoon ventilateur. Saa bu Yàlla masaa santaane, mu wut fu mu jaar génn ca, jéem a ànd ak ku koy layle ba mu mën caa génn. Waaye kenn ku nekk dañ lay ber. Bokk yi, kenn ku ci nekk, buñ boole woon 100 nit suul ci benn bàmmeel it, mi ngi mel ne mbooloo mi ne la woon ci néeg rek, kenn ku nekk ak géntam. Kon par jëf yi par kenn la, kenn ku ci nekk na jéem a jàkkaarloog moroomam, jaamam, waxanteeg moom dëgg, xam ne caaxaan sakkanut ci àdduna sax, tekkiwu fi dara. Caaxaankatub àdduna du amul mujj, te ki dàq caaxaan ci àdduna mooy ki gën a teggi tànkam ci ndigalu suñu borom. Du ko jig, boo ko xoolee defe ne jig na ko it, ëllëg lu jege la. Innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba, Yàlla ko wax. Soo naan yawmal qiyaama dañuy defe ne lu sore sori la, Yàlla ne ak a jege ci moom. Mi ngi mel ne bi ñuy wax 4 weer ci gannaaw rek, koor gi day mel ne du mas a agsi, day wàññi 4 weer des ci, mu ne dana añ reer ye, dana ndékki añ 4 weer ci kanam, defe ne moo ca nekk. Di ko lim bañ ne suba la ñuy séentu weer yi, tey la ñuy séentu weer yi, biig lañ um. Mbokk yi, loolu yomb na muñ. Lekk 11 weer yoo xam ne la ca dagan lépp waxtu wala ko soobee lekk, la dagan lépp waxtu wala soobee jëfandikoo ko. Ñu ne la wenn weer la Yàlla gàll woo xam ne kenn du ca def yenn yi ci bëccëg bi, kenn du ca lekk, deesu ca naan, deesu jëfandikoo lenn loo bëggoon a jëfandikoo te moom ko. Yomb na muñ. Am na ci yoo xam nag jom aku fit Moo koy àggale. Jom mooy jéem a muñ lu metti. Lu metti junj naa ko léegi, day mel ni ab xiif moom moo moom lañ seytaane gën a laxasu. Xiif day mel ni ku xiif rek, ku woor du ko jig, te kii daa woor ba dee kenn mësu ko gis. Fàttali nañ ne am na ay jàmbaar yoo xam ne xamees na ci kook sax du mag lool. Bi muy faatu 23 at la am, ci weeru koor wi la faatu. Daa wéradee wéradi di wacc ba jeex tàkk, ñu bëgg koo defal ay biteel ngir mu jotaat ndox ma, mu ne docteur ba damaa woor. Mu ne buñ ko ko defarul day dee, mu ne ko jaral na ko ko ba du dog mukk dem di lay Yàlla ay njàngat. Ku mu fonk lool ñëw ne ko jox naa la ndigalul nga lekk ba mën a dund, mu ne ko lekk, mu ne ko dog ci weeru ko dund jëral ma ko. Tegaatu ca baat ba mu ca tegaat mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah na ci Yàlla. Am na ci gaa yi Yàlla jàmbaar, jàmbaar desuñ ne ba doon mag doon ko wutali, 23 at la am, amul soxna, amul dara. Noonu la faatoo ci weeru koor. Koo xam ne comme ne woon lekkal ci weeru koor, am na ñu ko doon wax ñu lekk, ma nga ne laaj, mu ne ko lekkal ma la ko digal, mu ne ko ndax lan, mu ne ko ngir nga dund, mu ne ko dog ci weeru koor dund jaral ko, ne laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah na pat. Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane ak i pakkam. Yàlla bu ñu Yàlla xañ ngëneel li na ci koor, te Yàlla na nu Yàlla jéggal lañ defoon te xam ko, te jéggal ñu lañ def te xamuñu ko, jéggal mboolem jullit yi te yërëm ña faatu ci koor daaw ak ren. Rëccu bi ñuy wax dal na leen ñoom ñépp. Alxuraan nee na bu dee ñëwee ba nit ki jàkkaarloog moom dana ne Yàlla may ma tuuti ma def lii, ma def laa, mu ne ko déedéet. Ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Ku dëgmal barsàq doo wàññeeku, tànk kanam rek. Sëñ bu mag bi bind ci Masaalikul Jinaan ne ñi faatu ñépp te diggante daa waree dañ ciy bokk, génnewuma ci kenn nag, kii ak kaa. Koo ci laaj loo bëgg du la wax gis kenn, waaye dellu si waat àdduna dong lay wax. Lu mu néew néew ba mën fay jaamuwaat Yàlla, ndax xam na njariñul jaamu Yàlla lu mu doon fa mu nekk. Wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in xafaru. Yàlla na Yàlla musal ci saa nekk pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.